Waa téléspectateur Cheyba TV, ba tey ñi ngi fii di topp waañ yi, mais tey nag ñi ngi nii ci waañu Serigne Babacar Sy, ndax tey kenn mënul dugg Tiwaawan ba génte doo ñëw ci waañ bi nga xam ne man mooy waañu général, noonu laa ko tuddee. Waañ bi tey mooy waañu Serigne Babacar Sy. Ñu ñëw fekk fi sama yaay booy, ma daal di koy laaj cosaanu waañ bi te mu jox ma turam ak santam. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaay booy, ziar naa la.
Yal na Yàlla nangu ziar bi.
Tur bi?
Soxna Roxay Mbay, ñu koy wax Daba Mbay.
Soxna Roqay Mbay, ñu koy wax Daba Mbay. Tey ñu nekk ci ziar général bi, lu toll 2 at a ngi nii defuñu ko. Tey ziar bi, macha Allah, foo sànni mbàtt mu tak. Ñu ñëw fii tey ci waañu Serigne Babacar Sy, ñu fekk la fi yow nga ci biir waañ bi. Ma lay wax cosaanu waañ bi ak waañ bi, déroulement waañ bi nan la?
Waaw, cosaanu waañ bi de mi ngi cosaanoo ci borom kër gi rek, muy Serigne Babacar. Serigne Babacar fa yoroon soxna muy soxna Asukan. Soxna Asukan daan ko diriger moom njabootam. Bi mu demee ba xam ni tëlee ngi ñëw, mu jox ko sunu yaay soxna Umu Xayri Si, ñaan ci digal sëñ Babacar. Soxna Umu Xayri yor ko di ko doxal, di ci def dooleem, di ci def alalam. Bëggul jaaro, bëggul lam, bëggul mbubb mu rafet, bëggul dara lu dul toog togg jox nit ñi ñu lekk. Dëkk bi yëpp mu leen di tibbal lekk. Yor ko nag ba Yàlla dogal, li yóbbu ñëpp yóbbu ko, muy Yàlla soxla ko, Yàlla soxla ko jël ko. Looloo ko tàqaleeg waañ wi.
Ndeysaan, tey ziar général 2022 bi, ñu toog 2 at yoo xam ni mbas mi, li sëriñ di kon li sëñ Mbay Sy Mansour di wax, mu ne balaa la, balaa bi tax ba ziar amul woon lu tolloo 2 at. Tey ziar bi am ak monde bi nga xam tey wuy si nañu, tey ñu naan comme si dañoo maroon naan si. Tey lan ban impression?
Waaw, dañoo maroon naan sëñ Babacar. Sëñ Babacar a mel noonu, ñëpp ko bëgg, te dafa mel ni tey jii la ko nit ñi gën a bëgg, nit ñi la ko gën koo soxla. Ziar général bi moo ko sosoon, ñu nekk ko di ko def, ñu di ko séddale kër gee di def fii di def, ba Yàlla dogalee waa këram mu taxaw ñaan ndigal ñu boole ko muy benn ziar. Serigne Cheikh d'accord ci, Serigne Abdou Aziz, ñoom Serigne Mansour, Serigne ñëpp daal, njaboot gi yëpp daal d'accord ci. Bi ñu ko bëggee defee, ñu laaj ko ni ko foo bëgg ñu defe ko fa, moom maam El Hadj Abdou Aziz mun leen defee leen ko ca buntu kër Serigne Babacar, ngeen cërale ko Serigne Babacar. Cër boobu nag mooy dox ba nëgë ni si feebar bee amoon moo taxoon mu gëj a am, te am na loo xam ne bu amee ci réew ku nekk d'accord na ci lépp loo daan dajaloo ci mbooloo, danga koo war a wàññandiku, ndax feebar mën na laa bañ a dal dal sa njaboot, mën na laa bañ a dal dal sa taalibe, te kenn bëggul mu dal leen. Looloo taxoon ñu arrêté woon ko nag. Bi ko Yàlla waa defee mu wàññeeku ba nëgë nii tamit, dañu ñaan toujours rek pour mu jeex fi tàkk bañ a amati. Loolu la ñu bëgg, looloo téye woon ziar yi.
Macha Allah, tey waañ bi soo ko xoolee, góor a ngi fi, jigéen a ngi fi, ñëpp demee pas-pas, ñëpp di demee Pastef. Tey dama naan kër Sëriñ Babacar Sy daara la, daara boo xam ne du national rek, mais nationalité bu ne nga gis, kon daara bu international la. Tey nga nekk njiit, jiite daara ji, dañ naan yombul, yombul xew-xew am nga mën a jiite waañ bi, organiser lépp ba mu yemb. Organisation bi na la def?
Mais loolu dañ koo tàmm, ci la ñu juddu, ci la ñu màgg, dañ ko tàmm, daan ko bokk suñu yaay waañ wi, di xool li muy def, di gis. Dañ koy laaj tey jii bu nu amoon 10 gan, lu leen di sóor, lu leen di suur, danaan nangam moo leen di suur. Su nekk siyaar sàngam day ñëw ba mu xam ñaata lañu, su ko toggee tabaar fakkaal la day yem ci ñoom, mu xam waañ. Soo ko laajee 10 kilo ceeb lu koy togg, dina la ko wax li koy togg ci dëwlin, wax la li koy togg ci tamaate. Soo ko nee farine bi lu koy suukar, dina la wax ñaata kilo koy suukar. Kooku Yàllaa ko ci mayoon ci waañ, mu yàgg ci nag, daan toggal sëriñ Babacar, di toggal soxna Asukan ba jóge fi. Léegi nag ak njabootam des fi nag, ñu téye waañ bi, sëñ Abdou Aziz teg ko ci sama loxo. Bu dee daayira bi moom mu soxna mu teg ko ci loxo soxna Kala. Teewul tamit waañ wi ñoo bokk ñu ñëpp di doxal. Ni mu daan jàppalee yaayam ci waañ wi it, noonu la may jàppalee ci waañ wi, di indi tarbiyaam di ko fi joxe, may tamit ma fi def sama tarbiya ak julliti Yàlla nga xam ne ku ci Yàlla boole rek nga def ko. Taxul tamit ñu ñaan kenn, taxawul ñu sonal kenn, taxawul ñu laaji fenn, lépp day dox ci barkeem. Loolu la fi Yàlla dogal.
Lépp day dox ci barke Serigne Babacar Sy. Yaay boo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di wax ni mbégte la ñuy am dékk la suñu micro, ñu waa Cheyba TV, di am mbégte macha Allah tamit teew fi ci ziar 2022 bi, di ñaan suñu borom may ñu lépp luñ fi ñaan, Yàlla suñu borom nangul ñu ko, ñu fekke koy at yi bëree bëri ci barke borom kër gi di Serigne Babacar Sy. Nii rek lañ koy toppee saa su nekk ci ziar bi, dañ koy topp ba mu jeex incha Allahu rabbi, ndax dama naan dañoo maroon ziar bi trop, te kon dañoo war a ñëw naan ba màndi, di ñaan suñu borom may ñu fekke ko ay at yi bëree bëri ci barke borom kër gi di Serigne Babacar Sy.